Ay ca mbokk yi, ziare nañ leen bu baax a baax, di kontaan ci yéen, am mbégte ak contentement bu mag teewalaat leen fi nga xamante ni mooy seen télé Bambey Média. Tey présentement ñi ngi kër Aïda Mbodj, honorable député Aïda Mbodj la nekk këram, muy waajal li nga xamante ni mooy feete ndam lu mag loo xamante ni moom la am. Ndegaa yi dañuy ànd ci biir, ñu xool si biir nan la mel, su ko defee nan mën a xam. Gis ngeen mbooloo mi nga xamante ni ñoo voteel démb si guddi Aïda Mbodj si côté commune bi ak départemental bi. Mbooloo mépp tey ñi ngi fi nga xamante ni ñooy buntu kër madame Aïda Mbodj di feete li nga xamante ni mooy seen victoire. Ndax nag Aïda Mbodj, macha Allah, démb dafa am ay victoire boo xamante ni victoire bu am solo la ci commune bi nga xamante ni mooy bu Bambey. Léegi nag loolu la ñu fas yéenee feete tey. Dañuy ànd si biir, su ko defee ñu xool, bu ñu xoolee xool nan la naysee. Mais yéen kontaan ngeen ci victoire Aïda Mbodj bi? Nan ngeen ko gisee? Ay ca Ablaye, gis nga ñi nga xamante ni ñooy ndaanaan yu mag yooyu nga xamante ni ñoo votel Aïda Mbodj, ñi nga xamante ni noonu la ñu doxee. Dañuy dugg si biir kër gi xool nan la doxee. Général Semou Faye, ziare naa la, noo ko dundee?
Salaamaaleykum, yéen a ngi ànd ak télévision TBM nekk fii ci Bambey, nekk télévision boo xam ne vraiment lu rafet la lay def. Kon ñoo ngi leen di jaajëf bu baax a baax. Xam ngeen ni démb ki nga xam ne nii mooy Assane Dia ànd ak Aïda Mbodj dafa dóor fii APR, dóor yi méttee métti, bureau yëpp la ko dóor. Kon bu ñu taxawee tey ba naan ñoom ñoo gagné bi, dañoo rus te amuñu ngor, amuñu gàccee. Mais bu ñu rusutoon, amuñu, am nañ ngor, dañu fi ne di génnaat. Ay milliards lañ fi xëpp, di jël xaalis di ko sànni. Xaalis ku ko warmaal mu warmaal, mais ñoom warmaaluñu xaalis, di xëpp di sànni, di xëpp di sànni, mais Yàlla lu leen jàppale. Mais lépp Aïda la rek, kii la lion di Bawol, la lion di Sénégal.
Ay ca mama.
Waaw, ma ne sunu yëf la woon, noo ko joxe woon, noo ko jëlaat, ndax sunu yëf la. Fii ku fi ñëw te bëgg a dem, di nga jàpp ci tànki Aïda Mbodj mu yëkkati la nga jóg taxaw. Ku ko mënu sooyo boo able. Gis nga fii Aïda Mbodj ko moom, fii Aïda Mbodj ko moom. Ku fi bëgg a ne du àndal ak Aïda Mbodj, ku mënta ànd ak Aïda Mbodj wéy. Ku fi nekk te bëgg a saaloo Bambey it, daan ko foqar ci waat say loxo, ndax nun ko liggéey Bambey rek la nu bëgg. Ku ko mënut bakoog nun nu defaral ko sunu bopp.
Adja Ndeye Wade, xaritu Aïda Mbodj, doomi Ndeye Aïda Mbodj, fii suñu yëf la. Aïda suñu xarit, suñu doomi ndey. Aïda bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Ñun dañuy jàmbaar, macha Allah. Dañoo àndoon ak ñaari góor ñi di ñu xeex. Ngeen ne déedéet waay. Man maa ngi dëkkal Waxal Jàmm école 3.
Ah, ba foofu nan la demee?
Di mare xanaa dóor leen rek, ñeenti bureau yëpp dañ leen a dóor ñu daanu.
Fan nga nu mën a tegal ba ne Yeewu Askan bi gañe na?
Mais résultat yi génn na, résultat yi définitif yi génn na au niveau du tribunal. Mi ngi nii ma téye sama loxo. Yewwi Askan Wi 4712 voix, Benno Bokk Yaakaar 4558. Ñu am benn différence de 154 points lañ leen rawee. Loolu kay leer na nañ.
Kon jamono ji lan mën a jàpp? Mën na noo jàpp ne monsieur le maire Assane Dia la ni gagné na?
Non, monsieur le maire Assane Dia gagné na. Bañ nga ko wax, monsieur le maire Assane Dia, Yewwi Askan Wi gagné nañ largement.
Ok.
Victoire bi moom dafa leer nañ depuis bii. Leer na nañ.
Bi leer na, départemental.
Moo des. Département bi moo des, mais commune bi moom leer na nañ et on a les résultats définitifs sortis par le tribunal.
Ok.
Waaw.
Nan nga dundee victoire bi?
Waaw, victoire bi dama ci kontaan rek. Bambey gépp màbb na di ma feetale victoire bi depuis démb ba léegi. Donc kay loolu leer na. Victoire nette et précise la.
Les chiffres ont parlé, ndax bu fekkente ni nii dañu wax ni l'administration est écrite, te ñun bi ñu demee tribunal, PV yi ñu fa jëlee mooy que ni Yewwi a battu largement avec 4712 voix, Benno à 4558 voix pour un écart de 154. Donc loolu ñun amatuñ ci lu ñu li laam-laamee, amatuñ. Dégg nañ nag ñu ngi def intox, ñu ngi def yëpp, mais vraiment ñun amuñu ci lu ñuy tiit parce que on sait qu'on a battu la commune.